Ma jàkkaarloog presse bi. Li tax ma war a jàkkaarloog presse bi mooy dëgg la, yéen a fi teew, yéen lay waxtaanal, waaye nag presse bi daf ñuy may ñu waxtaan tey ak waa Géejawaay yëpp, waaye waxtaan ak waa Sénégal. Gannaaw waa Golf Sud bi nga xamante ni bi ma tàmbalee woowoon naa leen, lii mooy premier ndaje bu ma wootee ci Géejawaay pour wax leen sama maire, maire Fall bu wàq naan, maa ngi lay nuyu, maire Absa Fall. Maa ngi woote tey nag pour wax leen officiellement maa ngi ñëw. Waa géwél yi, namoon naa leen, maa ngi leen di nuyu. Jërëjëf. Géwél yi moom xam naa du ñu ànd ak nguuru Diomaye ak Sonko. Maa ngi nuyu Ami Collé Dabo. Ma bëggoon waxtaan ak yéen tuuti ndax waxtu bi mu ngi dugg. Réew mi dafa am fu mu toll. Mois de mars 2024, ñu jël réew mi am ci loxo yuñ ko teg, waaye ku naa fekkul xam na ni lii ñu jot a wone ñoom amul yaakaar. Li ñu jot a wone dalul xel, li ñu jot a wone nuroowul ak jàmm, li ñu jot a wone amul njëriñ. Yéen a ko waxal seen bopp. Benn carotte 300 francs, 350, ah loolu cher na. Benn yaboy 500, loolu cher na. Ñun nag li ñu bëgg, Amadou Ba wooñu ci, mooy jàmm ak njëriñ. Balaa nga naan nam ne fa Sénégal dañu soxla jàmm ak salaam. Sénégal dañu soxla njëriñ, maanaam fexe dund gi yomb, fexe jeunes yi amaat espoir toog ci réew mi, fexe démocratie bi sax fii, waaye fexe nit ñi fekk jàmm seen biir. Loolu moo waral ma taxaw man ak mboolemi responsable yu nouvelle responsabilité ci weti Amadou Ba. Heure bi démb nag taxawal nañ coalition bu yaatu boo xam ne parti ak organisation politique yi ci nekk toll nañ ci 100 ak lu ko ëpp sax. Loolu nag mooy yoon bu bees bi ñu jël ci wàllu politique. La ma nekkoon, tourner la page bi complètement. Donte damay préciser, benn adversaire laa am, du ñaar. Suma adversaire, c'est le PASTEF, c'est le régime en place. Beneen parti boo mun a jël bu dul parti boobu, muy APR wala muy beneen parti, dama considérer que dama bokk ak ñoom opposition bi. Ma leen di demander fair play, ma leen di demander élégance, ma leen di demander ñu nekk ay gentleman, parce que loolu mooy suñu njëriñ, waaye ñoom it loolu mooy seen njëriñ. Di xëccoog man fii ci Géejawaay mënu leen a jikk, amalu leen njëriñ. Man xëccoowuma ak ñoom, woowuma kenn ne la bàyyil parti ba nga nekk ñëwal ci man. Dama ne awma droit nekk ci yoonu politique bu bees te woowuma ñi nga xam dama seqoon ak ñoom kóllëre jàmm ak salaam depuis démb, ne leen maa ngi ci yoon bu bees bii. Képp koo xam ne bëgg nga ma see fekk si, maa ngi lay tijjil samay loxo. Képp koo xam ne yaakaar nga ne fa nga nekk moo la gënal, bu yeboo nga toog fa, du wàññi dara sama digganteeg yow, te aw ma yéene ñagasal suma digganteeg yow. Kon nag conseil bi ma leen di jox mooy nañu dal, nañu am fair play, nañu élégant, Nañu nekk ay gentleman. Suñu ko defee, mën na am yoon bi dina leer pour ñëpp. Defe naa loolu mooy njëriñu waa Guédiawaye, loolu mooy njëriñu waa Sénégal. Léegi nag lu bees lañ nekk, nañu fàtte façon yu démb ya nga xam boo xamee Aliou Sall rek nga yaay jëriñu. Nañu bàyyi façon yu njëkk ya di def ay clan. Nañu bàyyi façon yu njëkk ya nga xam responsable bu nekk da ngay am sa groupe WhatsApp di saaga yeneen responsable yi. Façon bu bees bi mooy dañuy tijjeeku. Nekkuñu fi pour créer waat APR bis, déedéet. Fii responsable yéen ñi fi teew, yéen ñëpp a tolloo. Ku ci nekk li nga liggéey, boo ko liggéeyee di nga ko am, di nga ko jëriñoo. Dañu bëgg nag ngeen ubbi buntu yi, ñu tabax parti bu bees, parti bu yaatu, dugal ci képp koo xam ne yaa ngi yëngatu politique te bokk ak ñun gis-gis, waaye dugal ci képp koo xam ne mosuloo politique, waaye xam nga ne Aliou Sall yàgg na taxaw ci njëriñu Guédiawaye te weddi gis bokk ci. Élection législative yi dafa am solo pour réew mi, waaye dafa am solo pour Guédiawaye, ndax daf ñuy permettre ñu commencer marcher pour récupérer la ville de Guédiawaye, sunu moomeel. Kon ngeen xam ne dëgg la, c'est une élection nationale, mais c'est aussi une élection locale. Fan yii di ñëw, danaa wax ak mbooleemi responsable yu pare wax ak man. Ñi parewul wax ak man sax, danaa dem seen kër waxtaan ak ñoom, parce que man ku ma xam xam ne yoruma kañaan, yoruma xaj ak seen, yoruma di mere nit di ko garder. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo. Képp koo xam ne Aliou Sall tooñoon na la, maa ngi lay balu ak. Waaye képp ku ma tooñoon, xaw nañoo bëri nag, waaye yéen ñëpp baal naa leen ci xol bu set. Ndax su ma demee ba baal Ahmed Aïdara, xanaa kañ waa APR yi tamit danaa leen baal. Kon waa APR, bu leen tiit, yéen ñëpp baal naa leen ak. Kaa leen rek ñu ànd ci opposition bi, ma boot leen, danaa leen yërëm, danaa leen yaatalal, danaa leen won yoon bi, ndax xam ngeen ne su ma taxawee ci terrain bi, aw ma fi morom bi ci Guédiawaye, Yàlla ko def. Loolu du suma mérite, Yàllaa ko def, du ma seen morom ci terrain bi. Su ma.